Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Kon li ñuy jàpp mooy Mbàkke Bari, maami sëriñ bi ñoo ko moom, tàmbalee ko ci Mam Maaram mu mag. Mam Maaram moo ko sanci, njabootam, ñetti njabootam jot nañ faa dem, tàmbalee ko ci Ahmadu Soxna Buso. Ginnaaw loolu sëñ Mbàkke ñëw na leeralal nañu ne am na ñaari sabab yu waral mu ba jóge Touba dem Mbàkke Bari. Benn gi lu baatinu la, beneen bi lu zaahiru la. Li ci baatinu mooy sëriñ bi daa bëggoon ay mbir ci digganteem ak Yàlla subhaanahu wa taala, bëggoon koo jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi xamal ko nañ koy amee, mu bokk ca xeeti weet, yenn xeeti weetaay yi ak yu mel noonu. Ñaareel ba mooy zahir si, mooy nosu gi sëriñ bi bëggoon. Mel na ne tàmbali woon naa am jafe-jafe tuuti, ndax bariwaay bu waa Touba tàmbali woon a bari ak yu mel noonu. Mu bëggoon a wéyal nos bi ci suñu xam ci zahir. Sëriñ Mbàkke wax na itam ne sëriñ bi diisoo na ci ak ay nit yoo xam ne amoon nañ lu bokkut ak, gisoon nañ lu bokkut ak mu jógee Touba dem Mbàkke Bari. Waaye comme ni mu ko waxee, ginnaaw ku am ak dogu la, ginnaaw bu weesoo dogg gi ci boppam sax, maanaam ñàkk làmbatu moom xamees na ko ci ay mbiram, maanaam lu mu xas a jàpp ne loolu la ñu war a def rek, loolu moom mooy li jam ak jub ni ñu koy waxee. Kon ci kaw yu mel noonu ci la jógee Mbàkke Bari, ci la jógee Touba dem Mbàkke Bari. Kon dañuy jàpp ne kon yàggul Mbàkke Bari, ndax ci weeru safar, weeru Shawwal la wax ne moom la fa jógee Touba dem Mbàkke Bari. Shawwal, dul qa'da, dul hijja, muharram, safar, daanaka juróomi weer wala juróomi weer yu manqué tuuti la fa def. Kon waaye niñ xamee dunduk sëriñ bi, ab bisam sax mën naa fees dell ak luñ ci mën a waxtaanee, rawatina nag juróomi weer yoo xam ne def na ko ci ab dëkk boo xam ne moo ko tànnal boppam, ginnaaw bi nga xamee ne gentoon na lu yàgg. Ni ko Sëriñ Mbàkke waxee tamit, li tax mu tànn ko, sabab yi ci zahir si bari na, mooy bokk na ci maanaam jàppande gum gën a jàppande yeneen yi ko waroon ca booba, ngir ne fudul foofu na mu fa bëgg dundee mën na ko bañ a am, wala su fekkee mën na koo am itam nekku jëmmi suuf sax ci boppam munu am na nu mu koy sàkkoo noo xam ne du ko yombee ni ko Mbàkke Bari yombee. Kon daal jàpp naa ne jàpp nañ bu baax a baax li waral sëriñ bi tànn Mbàkke Bari. Waaye comme ni ma ko waxee, ginnaaw def na fa Shawwal ba safar xaaj tu ak tuuti, ñu xam lan moo fa xewoon ci ay xew-xew lu jiitu muy bàyyee ko Mbàkke Bari di dem ci liggéey ba. Loolu nag dañ ci teewlu sëriñ Mamour Hamdi Mbàkke mu leeral ñu ci. Bismillah sëriñ Mamour.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu suñu kilifa yi teew ci jotaay bi yëpp, di jégalu kàddu yi ak toogaay bi, di teg nuyoo boobu ci loxol suñu waajur Sëriñ Fàllu nga xam ne moom lañu fekk si, mu jottali ko mboolem njabootu suñu maam sëñ Cheikh Absa, teg ko ci loxol Baay Cheikh. Di nuyu kilifa yi nga xam ne yëpp fekk nañ leen ñu teew ci jotaay bi. Di sant bu baax Baay Sëñ Mbàkke Abdourahmane ci lii mu tàmbalee waxtaan wi nga xam ne moom moo ko waroon a def, waaye daa mel ne da ko xaaj juróomi xaaj, jël benn bi bàyyi yi ci des. Léegi nag li ñu may waxloo moom yomb na, mooy diggante bi Baay Sëñ Mbàkke wax ne moom la sëñ bi nekk Mbàkke Baari, muy njëlbeenu Shawwal ba ca bis bi mu fa génnee dem, muy 18 fan weeru safar. Muy diggante bu gàtt, waaye diggante bu bari lool ay xew-xew yoo xam ne xew na ci diggante boobu, ni ko Baay Sëriñ junje. Xëy na it li ko waral lool mooy waajtaay woowu sëriñ bi doon waaj ngir bëggoon a génn, tax na ba yëngu-yëngu yi am yëpp ba tax mu am ci diggante boobu ci la amee. Li ci gën a mat a jàpp rek mooy sëñ bi bi muy ñëw Mbàkke Baari, Digganteem ak tubaab yi boobu naqareegut, naqareegut. Xëy na jombut sax ak réeroo njëkkoon naa am ci diggante murid yi ak tubaab yi ca jamono ji sëñ bi nekkee Touba, ci diggante buur Njàmbur ak murid ya fa nekkoon, ñoom Cheikh Ibrahima Sarr ak ñooñu, bañ génne woon leen, fitnaal leen wax dëgg. Waaye mujj gi yëfi daloon na. Sëñ Mbàkke Buso nee na bi sëñ bu mag bi di bëgg a dem Mbàkke Baari, yebal na ko ci gouverneur bi nekkoon Ndar, mu dem fa yëgal ko ne ko sëñ bi day bëgg a sanc, day bëgg a sanc Jolof, nee na muy de la Motte. Nee na ba kooko bég ci lool, ba jox ko ay addiye sax, ay ndimo, ne ko joxaale ko sëriñ bi, bég lool ci loolu ko sëriñ bi yëgal. Kon sëñ bi ñëw sanc si Mbàkke Baari, def fa Shawwal, Zul Qa'da, ba ca Zul Xijja, nijaayam sëñ Buso bi jóge fi. Wax nañ ne bi mu fi jógee, sëñ bi jóge na Mbàkke Baari, ñëw Mbàkke Bawal, dem ca barab ba ñaanal ko, jaar kër sëñ Moor Jaara. Wax nañ ne sax keroog dafa dajanteeg sëñ Baara Xuruja di door a feeñ jamono, mu jox ko aw tur doo ko jàll, Muhammadul Amin. Wax nañ ne it foofu sëriñ bi junj na fi ñenn ci njaboot gi ne leen xëy na liggéey bi soreetut, ndax loolu sëñ Abdou Lahad doon nettali ci ñaari charte yooyu ñu ko waxoon ne yu dox sa kanam la, yoo xam ne fekk jéggeegoo ko liggéey bi doo ko mën a tàmbali, te mooy faaw nga génn Touba ak maadaama xaalu ko xayyan, muy seen yaay sëñ Buso bi, suñu borom rus na ko ba lu mu ko ñaan dana ko def, te it fonk na la ba lu mu seen mu jëm ci yow dana ñaan suñu borom mu teg ko. Moo tax bi ñu waree mu ne bi ci loxoom moom mën na ko daal def, te mooy génn Touba, ci la toxoo dem Mbàkke Baari. Bee nag mu ba ko rek mu dox yëfee yooyu ba ni logalu suñu borom ñëwee, muy kon ci diggu Zilxijja, Muharram lañ ci def, safar mu dem ci yoon géej gi. Yëngu yi dëgg-dëgg it diggante sëriñ bi ak tubaab yi mi ngi tàmbaliwaat di am ci ginnaaw tamxarit googu nga xam ne moo ko fekk Mbàkke Baari, mu tamxarit gu siiw googu nga xam ne sëñ bi wax nañ ku mel ne Leclerc bi muy bind Merlin. Leclerc moo nekkoon ki sëñ bi woowee xaakimu Louga, jiitoon Ndar ak li ko wër. Bi mu koy yónnee Merlin mi yoroon les affaires politiques, directeur des affaires politiques, junj na ko ne ko bis boobu lu mat 600 nit ci guddik tamxarit gi ñu ngi woon Mbàkke Baari. Mbooloo mu bari moomu nag ak raj yeeg yooyu taxoon nañu tàmbali nag di teg sëñ bi bët. Yëngu-yëngu yi dëgg-dëgg ak bàyyi xel gi foofu la tàmbaliwaat. Contexte boobu nag daa am lum dajeel, ndax de la Motte moom moo wax mu nekkoon ki nekkoon gouverneur Ndar, moom réeroowutoon ak sëñ bi, ndax ba fa sëñ Mbàkke Buso demee ak yooyu. Waaye jamono jooju daa fekk français yi di bëgg a taxawal li ñuy wax AOF, muy Afrique occidentale française. Ci lañ ko woolu moom mu génn réew mi dem France. Am keneen koo xam ne moo nekkoon directeur de l'intérieur ku ñuy wax Moutet, moom lañ joxoon mu yore intérimu gouvernance générale gi, muy borom Ndar bi fi nekk. Kon dafa am nag ñett ñoo xam ne ñoom dañoo amutoon tawféex ci mbirum sëñ bi ba yoonu géej gi daanaka sababi zahir lu ci bari ci seen loxo la jaar, ñett ba ñeent. Ku mel ne Leclerc moom nga xam ne moo ko jël si woon Mbàkke Baari, Merlin mi nga xam ne moo bindoon rapport bi, ak Moutet mi nga xam ne moo nekkoon Ndar, xëy na ak sénégalais yi ci doon jàpp, ku mel ne Ma Abdouloo, ñooñu nga xam ne ñoom ñëpp dañu mujj torox. Ñi may tudd ñëpp dañu mujj torox moom. Léegi ñooñu noonu ñëpp, yëf yi nga xam ne jamono jooju Moutet moo fi ne, ñu profité, mel na ne ci lañ profité, moo tax mbir yi gaaw noonu, nga xam ne diggante tam xarit gi Muharram la safar ñu jëlee ko fi mu daal di gaaw. Ndax boobu biñ ci weeru juin yi biñ taxawalee AOF, am na kuñ fal ku ñu wax Chaudié, waaye kooku laata mu yegsi ci réew mi génne nañ sëñ bi. Kooku sëñ bi jóge na fi le 21 septembre 1895 ba ca 28 ja semaine bañ ko ci tegee ci la doog ak Sénégal. Nga xam ne dañoo gaaw taxañ yëf yi rek génne ko réew mi mu jeex. Waaye loolu yëpp boobu mi ngi dajeeg muy la lam doon ñaan boroomam moom ngir mu dem liggéey liggéey bu rëy boobu. Léegi nag tamxarit googu, comme ni ma ko waxee, bi mu amee loolu ci lañ tàmbali nag rapport yi di tàmbali dem, ñuy wax ne kon kii war nañoo xool lu ko tax a jóg, ndax nit ñu bari ñi muy dajale. Ci diggante boobu mu nekk Mbàkke Baari, xam ngeen maa Abduloo ñëw na fa ñaari yoon. Yoon wu njëkk woowu ci lañ ko fa yebal, mu ñëw fa. Sëñ Fàllu sax nettali na ko ci benn bande ne maa Abduloo ñëw na fa fanaan fa ba ca ëllëg sa dajanteeg Sàmba Lawbe Njaay di fa ñëw, di ñëw ci sëñ bi. Nee na ñu maa Abduloo la ko fa indi woon mooy dañu ko indi woon, dañ ko yebaloon ngir mu ñëw xool mbir yi nu mu demee ak mbooloo mi daje ci sëñ bi daal. Fekk moom it mu meloon na mu meloon, far mu dajee fekk nag Sàmba Lawbe ñëw ci kër gi, ñu ganale ko gan gu mag. Ca ëllëg sa sëñ Fàllu nee na ci la dem. Ba mu demee nag, xëy na rapport bañ def tënk ba rek mooy kii kuy wut nguur la, kuy dajale ay nit la, dajale ay ngànnaay ngir dal ci kaw tubaab yi. Te Sàmba Lawbe mi ñu gisit mel na ne ñoom ñaar dañoo bëgg a allié ñoom ñaar. Sàmba sax looloo tax ba ginnaaw bi moom ci buntu boobu lañ jaaree ba génne ko réew bi moom, yóbbu ko Gabon, ci ne ko da doon jéem a ànd ak sëñ bi.
Ñu wéyal ci noonu, biñ jàllale yëf yi ba mu àgg ci borom Ndar, ci la bind tàmbulee woolu sëñ bi nag, ne na ko wuy si, wuy si Ndar. Ñaar daje ci, benn bi mooy leetar yi ëpp agsi wut ci sëñ bi. Ñaareel bi it, sëñ bi booba du def dara, naka jekk sax du def dara te amu ci ndigalul boromam lu jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, amul ndigalul génn. Leetar bi njëkk a ñëw ñu di ko woolu, mu yebal Maam Ceerno mu dem wuy si. Ma Abduloo ci mën a yàq gi mook ñi mu àndaloon, gëm la woon nañ, ndax xam gi mu xam sëñ bi, waxoon na ko ne ko su ngeen ko wooloo du ñëw, baa bu ñëwee fii bu ngeen di wax du leen xool, ndax xam na ne sëñ bi ni mu doyadalee mbirum buur yeeg lu jëm ci biir àdduna. Bañ ko wooloo mu yebal Maam Cerno mu dem. Maam Cerno ba mu demee wuy ji, loolu dëppoo kon la mu waxoon ne bu ngeen ko woowee du ñëw. Waa ji gën a mer lool nag ba indi ca métit wu doy waar. Xam ngeen Sëñ Musaa Ka sax nga koy wax: Bamba yebal Maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di niru gayndeg baati, mu boole koog waaju ñu naan Demba Kebe, tubaab ba naan leen Bamba laay fobi eben, teg ci yem ci teg yëpp. Loolu nag ci la tubaab bi jox ndigal ki ñuy wax Leclerc ngir mu defar ab armée moom dem jëli sëñ bi Mbàkke Bari. Boobu sëñ baa ngi Mbàkke Bari, xamul ne mbir yi àgg na leen foofu sax. Maam Cerno nag bi muy jógee Ndar di ñëw, xam ngeen jaar na Ngunjura ci Sëñ Omar ñaan jël foofu fas ñëw. Bi mu agsee ba nettali ko sëñ bi nag, diggante boobu laata muy ñëw yabal nañ fa Ma Abduloo mi mu delluwaat fa ci sëñ bi ci bisu talaata bi. Loolu sëñ bi bind na ko ci bisub talaata bi, ñëw di ko wax ne ko ñi ngi waaj te ci kawam lañ jëm si. Ci àllarba ji moom ci la jot ndigal moom sëñ bi, ci àllarba ji ci la jot ndigal li. Maam Cerno ñëw ci alxamis ji, ñëw ne ko kat wax ko rek la mu fa fekk. Sëñ bi ne ko mbir yi àggut foofu, ne ko da ngay dellu ne leen bu fekkee ñi ngi may soxla ba léegi, jërul ñuy yàq loolu ñuy dajale ci ay fas ak ay armée, jëru ko. Buñ ma soxlaa ba léegi mën na maa ñëw, ngant ma teewoon ñëw, waaye ngant la dañ na. Maam Cerno départ, ci la ñëw ci alxamis ji, ci àjjuma ji ci boori tisbaar dajeeg Leclerc ci fi ñuy wax Jeewal, xamal ko ne ko kat sëñ bi moo ko yebal, wax ko lam ko wax daal. Boo demee ci rapport boobu Leclerc bind ci ginnaaw bi ci le 15 août ji, mi ngi ciy wax ne Maam Cerno bi mu ñëwee wax naa ko fi nga ma fekk, maa ngi ñi ma nekkal ci ñi ma wër ci ay gawar, ci ay soldaar. Ma xamal ko ne ko suba ci waxtu sàngam tisbaar bu magam ji ñëwut dinaa ko fekk foofu te dinaa ko jëli ci par force. Daan ne waaye nag mu teg ci rapport bi ne waaye lii bi ma ko waxee Ibra Faati moom daf maa xool muuñ rek, tegu ci leneen. Ne li ma ko menacé lépp it muuñ dong la ci def, tegu ci leneen. Ma xam na ne kon ñii duñ ay nit kese daal, bokk jóg ñi ñu doon dajeel. Loolu du bett kenn ndax Maam Cerno sëñ bee ko yar. Ci la ko boolee nag ci diggante boobu it ci yàq gu metti gi. Maam Cerno nee na Ma Abduloo mii moo ko doon traduire, waaye gis na ne moom li muy wax ak ni ko tubaab bi tontoo xam na ne bokkut. Gis na ne tubaab bi kanam gi tëj na ko ba mu ëpp, bu wuuteeg li mu war a ni mu war a mel. Mu ñaaw njortu ci Ma Abduloo mi, dem jëli beneen waaye bu ñuy wax Baraan Jaw, ne ko dafa bëgg mu traduiral ko ndax dafa jàpp ne li mu doon wax waxuñu ko tubaab bi. Bi mu ko leeralaatee tubaab bi ne ko ah, loolu xamee uma ko woon noonu. Léegi nag ginnaaw ñu la demee dinaa ko may ba suba, bu subaa nag bu ñëwul danañ ko ne ko nag da ngay ànd ak Ma Abduloo mi ngeen dem Mbàkke Bari ànd ak sëñ bi ñëw. Nee na boobu ci digg bëccëg gi la ñu de ñu bëgg a dem, Ma Abduloo commencé tappale yi, ndax lépp moom li ko tax a jóg rek mooy waxtu wi mu waxoon ne sëñ bi du wuy si, loolu na am lu la bëgg. Mu ne ko duma dem te kër gi seddut. Nee na mu ne baax na, nañ bàyyi ba kër gi sedd. Kër gi sedd, ñu dox tuuti, nee na mu ne ko dafa sonn, day noppalu. Ba yàgg mu ne ko daal mënut a dem te reeraguñ. Te Maam Thierno nee na boobu taalaguñ reer yi moom. Mu ne ma mënumaa dem te reeruma. Nee na bi mu demee ba xam ne kii daal ci yooyu la jëm, mu ne ko wala sax nga ànd ak diw mii rek ngeen dem, te kon boo mënut a fanaan, man daal damay far fanaan benn yoon. Maam Thierno nee na mu mujj nag tegtaloo ci biddiw yi rek fetal moom jëm Mbàkke Bari ci tawfeexi suñu borom. Tegtaloo ci biddiw yi, nee na bi muy agsi boori fajar ci la agsi Mbàkke Bari. Nee na bi muy ñëw it fekk na sëñ baa ngi ci jàkka ji di julli, ñi ngi teg gaal yi, ñi koy yenu it ñi ngi taxaw di ko xaar. Mu ñëw nuyu sëñ bi. Bi mu tàmbalee wax, sëñ bi ne ko daal mbir yi ni ma ko gisee taq na taq koo xam ne ak setal ak saabu ci misaal, saabu bu baax ak ku mën a jonj, loolu la laaj ngir mu set. Daal di ne nañ ko xëccal fas wi, daal di ci yegg ne ko dénk ko lam ko dénk, dénk naa leen Yàlla mi nga xam ne ku ko dénk dara dara du ci sikk. Na ngeen sax ci jaamu Yàlla, na ngeen sax ci jub, na ngeen sax ci jàngale. Dénk ko yem ko dénk, dénk ko njaboot gi, daal di ànd ak ñoom àndal. Xam ngeen bis boobu ci la génn ànd ak mbooloo moom ñu àndaloon, nga xam ne Sëñ Mbàkke Buso nee na lu toll ci ay fukki nit rek ëpp ñu ko, ñooñu ñëpp xam nañ leen.
Wa maahu saara rijaalun minhum, wa maahu saara rijaalun muminuun min daarihi wal kullu mimman yaamanuun, di ci junju ñooñu nga xam ne ñoo ko yenduloon gaalam googu, gaalam yooyu mu départ. Diggante boobu it xam ngeen ci àjjuma ji bi Maam Thierno di ñëw moom, àjjuma ji ci tàkkusaan ci la sëñ bi bind xasida googu mu tënkee xasbunallahu wa ni'mal wakil, muy gi tàmbalee ci xamitu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Ci ngoon gi bi mu xëyee ci gaaw bi, bi mu déparé noonu, nee na bi mu génnee kër gi tuuti rek ci la dajeeg ñoo xam ne dañ doon ñëw ngir di ko jël si moom sëñ bi. Nee na laata muy dajeeg ñoom nag ci la dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci la ko wax wax ju rëy jooju muy imsi laa taxsha darar, summa lahu xaalamsi laa taxsha darar. Nee na yonent bi sallam xamal ko ne ko sa borom nee na yoon wépp, liggéey bépp da nga dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, te danañ la aar te dara du la jot. Sëñ Mat Lamin bi mu ciy leeral sax dane foofu sëñ bi nee na suñ borom dafa xool waa ahlu badar ne leen kii kat sama jaama di liggéeykatub sama yonent bi, ay yéefar ñoo ko génne ba ko fitnaal, na ngeen ànd ak ñoom, na ngeen ànd ak moom, saa bu ko matee na ngeen génn xupp yéefar yooyu. Xam ne ñëwuñu woon ngir xeex, waaye dañoo ñëwoon ngir di xupp. Te xam ngeen génn nañ ay yoon ci jamono ji sëñ bi nekkee ci géej gi. Ila nasrina qad saarahu ma xuyulihim wa xaafal ida minhum wa maalu ila salam, ak gi ci ayasa minillahu li xaada ahla badrinil usuda man zaxzaxal waashiya wal xasuuda. Yooyu yëpp ay génn yu bokkul la yoo xam ne saa bu demee ba yëfi tar rek, tubaab bi danañ gis ñu war ci ay fas, yor ay jaasi, ñu tiitaat, delluwaat ginnaaw ci mbirum sëñ bi. Kon xew-xew yooyu yëpp ci diggante boobu la xew bi sëriñ bi nekkee Mbàkke Baari, nga xam ne mi ngi waaj ginnaaw bi nga xamee ne bëggoon na lool fu mu yaree njaboot gi, waaye bëggoon naa dem Màkka it, ndax Abu mi wax na ne bi sëñ bi nekkee Touba ci at moom muy ba Isachine 1312, nee na ko kat ndax bëgg ngaa dem Màkka? Mu ne ko lool. Mu ne ko demal ci say mbokk nga waaj, fekk at mi jeex nga ñëw, maanaam fekk weeru tabaski nga fekk ma fi ñu ànd dem aji Màkka. Nga xam ne dogal bi rek mën nañ ne moo dox ci digganteem ak mu dem Màkka googu mu bëggoon a dem. Moo tax sëñ Mbàkke Buso bi muy tudd sax yi ko taxoon a jóge Touba dem Mbàkke Baari, boole na ci jaxasoo googu, boole na ci bëgg gi mu bëggoon a dem Màkka. Léegi nag kon noonu la fi sëriñ bi nekkee. Diggante boobu it gis nañ fi yu bari yu mu ay mbind yoo xam ne sëriñ bi ci diggante boobu la ko bind. Am na ci lettre bu mu bind sax yónnee ko njaboot gi, nga xam ne ginnaaw bi fi sëñ bu soobee jógee la ko def. Nga xam ne yëngu yëpp sëñ bi diggante tam xarit googu la ak safar fi mu ne, maanaam diggante Taasu'a wala Ashura gi ak safar, fukki weer ak nangami fan yooyu ci la yëngu bi lépp am bañ jàpp ko génne ko réew mi. Ndax bi mu fa demee Shawwal, sëñ bu soobee mi ngi fi jóge ci weeru Zul Hijja ca digg ba, daanaka weer lañ ci tegaat yëngu yu tàmbali, weer lañ ci tegaat ñu génne ko réew mi. Kon loolu bokk na ci fa xew. Gis ngeen lettre boobu sax bi mu koy bind, xalwatu it bi mu nekkee foofu mel na ne bari na loolu mu ko daan def, ba am na lettre bu mu ci bind mag ñi sax di leen wax, nga xam ne ginnaaw bi suñ Buso bi jógee la, di ko ci ñaanal yërmande suñ borom, ne leen nag da bu géej gi ngeen ma gëj a gis, bu leen ko jàppee dara lu xam leen ne damaa ne ci ndigal rek moo ma taxa moo ma tee génn, damaa ne ci xalwa rek, na seeni xel dal te ngeen xam ne fa mataa uxraj axruj, saa bu ma amee ndigalul génn rek dinaa génnaat, waaye li dox sama diggante ak yéen ci bokk ak lépp rek maa ngi koy sàmm te maa ngi koy bàyyi xel. Kon loolu ci diggante boobu la def. Ak it ndénkaan loolu sëriñ bi bind teñ tuddee ko wasiyatu Ahmad li xawmihi xabla safarihi, ndénkaan lu gudd la loo xam ne mat na, ëpp na 10 xët, ëpp na 10 xët. Seex seek ñooñu la ko sëriñ bi yónnee woon laata muy dem ci géej gi. Bokk na ci lam leen ci wax rek la ca gën a fees, na ngeen képp ku taq ci yéen, moo xam seen soxna la wala seen doom wala koo xam ne yéen a yor kilifteefam, na ngeen fexe bañ xam seeni farata. Su ngeen ko defut, wa illa sawfa tusaluuna yawmal xiyaama, su ngeen ko deful bu ëllëgee seen borom yéen la koy laaj, yéen ñooñu ñi nga xam ne yéen a leen yilif. Ndénkaan loolu lu mat a fesal la, rawatina ci jamono ju ñu nekk. Kon Mbàkke Baari mën nañ la rek ab sanctuaire la, barab la woon boo xam ne sëriñ bi dafa jaaroon rek def faskaal ngir mën a wàcc génn nag ngir jublu ci liggéey bi nga xam ne moom la liggéeyi woon ba jëlee ci ndamam lu rëy li nga xam ne moom lay wax: wa adxalal ilahu fi qulubi man tasabbabu fi naqlihi zaaka zaman ixraajahu ila al bilaadi naiya wa naala fiha fawqa sam'i saariya. Bi suñ borom bëggee mu am xéewal yu mag yooyu nag, tam xam ne ngir mu am ko faaw mu ñu yóbbu ko ci géej gi, ci la def ci xele tubaab bi ñu ne nañ ko génne, mu ñu yóbbu ko fañ ko yóbbu, mu def fa lam fa def, daj fa lam fa daj, doog faa mën a jëlee lam fa jëlee ci ay may ak ay xéewal yooyu nga xam ne mooy tënkuwaat rek ci li muy wax ci naan sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Ne ñett yooyu rek moo taxoon suñ borom dogal yoonu tukki bi, mooy am na dara jum ko bëggaloon muy Abdullahi wa xadimu rasulihi, bëggaloon na ko mu xettali mboolem ko mbokkal, bëggaloon na ko Mu nekk ki liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Na ñett yooyu moo tax suñu boroom amaloon tukki bi. Tukki bi nag moom foofu la tàmbalee kon ci gaaw boobu nga xam ne ci la génnee këram dem Jeewal, jaar fi mu jaar fépp, Kokki, Louga, dem Ndar, ba ni mu demee ba ñibbisiwaat. Tukki bi kon foofu la tàmbalee, waaye tomb bii ñu may wax loo moom fii la yem, moom ci foofu ma yem. Maa ngi jégalu bu baax di ci lépp lu ci dëgg rek wala luñ ci wax te dëppoowut ak bëggug sëriñ bi.
Balaa ñoo daaneel rek, ñu jox sëñ Mamour mu tënkal nu lan la ñuy jàngatee nag, bu ñu doon jël bind tey, lan la ñuy jàngatee ci xew-xew yooyu yëpp, li ko tàmbalee foofu. Bu la neexee sax nga àggale ko ba ci tukki bi ak payoor yi nga xam ne moom la ci sëriñ bi am, donte payoor yi neexut a wax, waaye jàngat yi ñu ci mën a def daal nga xam ne moom la ñuy daanelee kàddu yi bu soobee Yàlla.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa li ñu ci mën a jàngatee, li ci ëpp solo sax bàyyi sëñ Mbàkke junj na ko, te mooy loolu mu daanelee sànq. Waaye it loolu mu daj ci diggante boobu yëpp ak la ci topp, moom sëñ bu mag bi radiyallahu anhu, bokk na ci liñ ci mën a jàngatee mooy ne nekkal Yàlla rek mooy li am solo. Li ñu naan man kaana lillaahi kaana Allahu lahu, képp ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Wax nañ ne sax Cheikh Fall daan na ko firi ne man kaana li kumu rek kaana kooku lahu, rawatina Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu dinañ ko ci jàngate. Sëñ bi moom rek moom moo demoon, waaye nekk gi mu nekkaloon Yàlla tax na ba mbiram saa bu ñu xëyee muy gën di yëkkatiku, di gën di màgg, suñu borom di ko gën di fay, ñu koy gën di kañ, di ko gën di bàkk, di ko gën di yëkkati. Loolu ci bind yi la bokk. Waaye it danañ ci jàngatee ne nit ñëpp bu ñu àndoon bëgg laa jariñ te suñu borom àndu ci, mënuñu laa jariñ. Bu ñu àndoon ñoom ñëpp bëgg laa lor it te suñu borom àndu ci, duñ la mën a lor. Muy xul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Sëriñ bi ci wàllu doole zaahir mënoo ko woon a méngaleeg ñi mu àndaloon, waaye doyloo gi mu doyloo boromam ak aar gi ko suñu borom aar moo ko aar bam dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Loolu it des na ko ci jànge. Waaye it danañ ci jàngee ne wéetal suñu borom rek mooy li am solo, ndax wax naa sànq ne sëñ Mbàkke Buso wax na ne keroog bi muy génn moom sëñ bi lu ëppul 10 nit la àndal, lu ëppul 10 nit, te ñooñu mooy ñi ko doon gàddul gaalam yooyu nga xam ne ñenn ñi sax bi ñu ñëwee Louga, wagon bi ñu dugg dañ koo rocc, fa la leen bañoon, dañ koo rocc, dañoo jékki-jékki yëg ne suñ dem na, ñuy topp ci ginnaaw, ñuy xataraay, ñuy def liñ mën rek, fa la leen ba ñu fexe ba fekk ko Ndar. Loolu lim ci doon wéet wéet ba mujj sax moom sëñ bi wéetaay googu di feeñ ci mbiru boppam. Xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraqat li madxi lazi anhu lmadihu xasiru. Mooy tey jii kat sama kër ya wéet na, tasaare nañ njaboot gi, te loolu lenn rek moo ma ko yóbbee, mooy liggéey bi may liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga loolu bi mu koy wax moom képp nekk, waaye tey jii nii ku gis mbiram ni mel nga xam ne wéetal Yàlla rek mooy li am solo, te ku wéetal Yàlla wéetoo, te suñ borom fay na ko ba tey jii bis boobu mu génnoon ànd ak lu ëpp 10 nit, bu ñëwee lu ëpp 4 million dañuy daje ci dëkk bi ngir di ko sant la suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax rabixtu fi tijaarati fi gurbati wa ashkurul akrama inda turbati. Moo tax mu ne coono yi bari na lool, waaye lim ci jëlee bu leen méngalee du luñ mën a natt sax. Dinañ ci jàngate it foofu mu jaar ak ñoom ne sëñ bi nitu jàmm la, nit ku bari yërmande la, nit ku mën a jéggale la. Gis ngeen yooyu muy wax tubaab yi ne leen tooñ ngeen jaamu Yàlla bi nga xam ne du fayu, du fayu, te loolu Yàllaa tax du fayu. Tooñ ngeen ko digg bëccëg, génne ko ci ay biiri mbokkam, teqalee ko ku njabootam, mu daj ci lu metti ci ay coono ci génne googu ngeen ko génne. Waaye nag jéggal na leen, jéggal na leen te Yàlla rek tax. Yàlla moom nga xam ne topp ko dara tax na moom topp leen dara. Zalamtumul abda allazi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim, axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu lbala li wajhi man anhu afa ankum afa ba'da jihaadin wa bala'in da'ufa murtajiyan min alkarimi al akrami ma ramahu minhu wa ma lam yarumi. Mi ngi sàkk suñu borom defal ko leen bëgg lépp. Kon yërmande ju yaatu jooju sëñ bi am feeñ na lool ci jëflante bi mu jëflante ñooñu. Donte nag, donte dañuy wax ci ahlu tasawuf, dañuy wax ne al martabatu laa tusaamih. Am na nit Yàlla yi fu ñu toll foo xam ne boo leen tooñee, bu ñu la jéggalee, martaba mi du leen jéggal. Moo tax sëñ bi mën nga ne benn, ñaar, ñett ba muy jeex, ku mas a dajal donte génn bëccëg nga ñaawee ko ay teggin, suñ borom da lay toroxal fii nga doog a jëm fële, ñëpp ba mu jeex. Nga doon sénégalais, Wala nga sant loo wala nga sant neen noo xam, suñu borom toroxal na la fii, nit ñi di ko gis. Am na ci ñoo xam ne ñëwaatoon nañ fii njaareem di sàkku ci moom ay ndimbal. Am na ci kook ñëw na wax ko ñetti mbir ci bi sëñ bi nekkee njaareem, ci ñi gënoon a taral ci ñi ko doon jaxase. Sëñ bi ne tekk, mu wax ñett, sëñ bi ne tekk ba yàgg, sëñ bi ne ko waaw, yooyu de suñ borom ne namu ci benn ci ñett yooyu nga wax. Ne ko ndax am nga beneen soxla? Mu ne ko déedéet. La ca topp topp ca. Ba mu fa jógee daa gën di torox, ba tey jii day gën di torox, amul sikk. Kon loolu it dinañ ko jàngee ci ne nit ku baax ku ko tooñ faaw suñ borom jëflante ak yow, ak yiñ ci mën a jàngatee ci ay bind yëpp. Waaye nag danañ ci jàngatee ne sëñ bi bind la bu ñu war a jël di ko jëfandikoo ci suñ biir dund, ci jéggalante ci suñ biir, waaye ci am ay principe te sax ci, am ay principe te sax ci. Li nga xool ba gëm ne lii mooy dëgg, nga yemale nekk ci ak ñëpp ak nga nekk ci yow gépp. Ndax la mu waxoon ne ca nax ju ne alxaqu saabitun, nu mu koy waxee sax, alxaqu saabitun wa amal baatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu. Dëgg moom lu mën a xew mooy mujj, dëgg dong moo fi nekk. Kon loolu danañ ko jàngee ci mbirum sëriñ bi. Moom léppam bind la, ni mu jëflanteeg mbokkam yi mu bokkaloon bind la ci kenn ku nekk ci ñun ci say mbokk. Yor lépp te nanguwutee dara. Teraanga ju ñëw nga jox ko ñi bàyyi seeni baay, ñëw def la seeni baay, jox ko ñi nga bokkal baay, jox ko ñi amul baay. Bay ñaan suñu borom wal tubashir bi yataama dawaama bi ansihim abaahum kulla xiini. Maa ngi lay ñaan nga bégalee jëriñ ñëpp ci man, te naa leen féete fa leen seeni baay féete woon bañ fàtte ko sax. Képp ku bëgg a xam noo war a jëflanteeg say mbokk, Sëñ Tuubaa jàngale na ci bind bu leer naññ. Ku bëgg a xam noo jëflanteeg sa njaboot gi nga yilif, sëñ bi jàngale na ci bind bu leer. Ku bëgg a xam noo jëflanteeg say mbokki jullit ñi say nawle, sëñ bi jàngale na ci bind bu leer. Kon sëñ bi lépp am dundam gépp bind la, léppam luñ mën a jëriñoo la. Waxtaan yi nag yu mel noonu rek la war a mën a jëriñ, mooy kenn ku nekk ci ñun rek bu fi jógee mu jël benn tomb rek teg ci tànkam. Ndax dañuy wax ne makaarimul axlaaq yi, jikko yu rafet yi, dañuy xëccante. Maanaam nit ki du xool fukki jikko ne suba ma am jikko yëpp, waaye day jël benn jàpp ko rek. Bu jàppee benn dana gis ne day jékki-jékki gis ne beneen fekk si na ko, yeneen fekk si ko, ndax yu baax yi noonu la ñuy def di xëccante. Maa ngi jégalu, xam naa li ma wax bari na ay njuumte, bari na ay jaxasoo, waaye moom mi ngi noonu rek. Lépp lu ci jub moom yéene ji ëppoon na loolu. Lépp loo xam ne dëgg na ci it, ñoo ngi koy jégalu Yàlla, di ko tuubal sëriñ bi, ak bëggam rek lañ ci doon dàkk. Ñoo ngi jégalu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Fa tabaarakallah ahsanul xaaliqiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Jërëjëf sëñ Mamour, macha Allah. Xam naa buñ doon tëj rek li ñuy wax, li jàngat yi fi sëñ Mamour wax ak sëñ Mbàkke yépp, li ñu waroon tëjee rek nga xam ne warees ci woon a teg benn baat rek mooy ndokk ak jërëjëf sëñ Tuubaa. Ndokk ngir yi ngeen wax yépp, jërëjëf sëñ Tuubaa ginnaaw ngir ginnaaw bi nga xam ne am na loolu lépp. Ba fii ñuy waxee ak yéen, kenn ci ñun ci taalibe yi bëggut di kenn, ndax kenn ku nekk am na looy mos loo xam ne ci Sëñ Tuubaa nga koy jaarale. Loolu nag liggéey bi moo ko may, waaye moom ci boppam moo nu ko may ñun. Mooy ñu koy sant bu baax a baax, di ñaan ni Sëñ Mbàkke ñaan ñu nekk dëgg-dëgg njabootam, ndax loolu dëgg-dëgg tawfeex rek la. Ndax ñooñu Sëñ Mamoor di wax nii moom, ñooñu wax dëgg defuñu Yàlla dara lu waral ñàkk tawfeex ju mel noonu. Ñu ne tamit gisuñu lu ñu defal Yàlla lu ñu Yàlla joxe tawfeex jooju. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci sëriñ bi. Kon sëñ Mbàkke jox nañu bind ci ne ñun murid yi dañoo war a bàyyi xel ne Mbàkke Bari ab pekk la ci dëkki sëriñ bi, waajukaayam la itam. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ngir ne ñun dañoo tàmm leen lu nekk rek ñu bàyyee ko ñenn. Am ñoo xam tamit boo leen bàyyee tamit ñu ngar dajoo ko. Waaye lii moom maanaam ñi ko fekkee am na ñu ko ngar daajoo, waruñu ko ngar daajoo. Bu fekkee dañ leen ko bàyyee tamit waruñu leen koo bàyyee, ndax ni ko li sëñ Mbàkke wax a tax. Kon mbokk yi wax nañ ma ma sant ñi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi yépp. Bi may tàmbali wax naa ko ci maam yu bari yi nekk ci sama càmmooñ, nga xam ne mënuma leen a wàññi. Damay jiital rek sëñ Cheikh Bousso Hassan, moom sëñ Hassan Bousso di imaam ci Guédé, ak sëñ Fallou Bousso moom sëñ Cerno. Sëñ Fallou Bousso moom sëñ Cerno moom am na lu ma ko waxoon. Ñun waa gaar bu ndaw moom xamuñu sëñ Fallou Bousso moom sëñ Cerno. As Cerno lañ xam, as Cerno daal lañ xam wax dëgg Yàlla.
Ak sëñ Cheikhouna Bousso moom sëñ Matar. Sëñ Cheikhouna Bousso du ma ko tooñ tey moom, du ma koy baal. Wax dëgg tey moom ñaawaay bi du ma ko tudd bu soobee Yàlla. Ak sëñ Fallou Bousso Hassan, sëñ Moustapha Bousso moom sëñ Thierno, sëñ Jili Bousso moom sëñ Thierno, sëñ Mourtala Mbacke moom sëñ Bachir, ak sëñ Lamine Mbacke ñu ngi ñuy jàkkaar lool, sëñ Abdoulaat Bousso, sëñ Laat Gaas, sëñ Cheikh Abdou Dieng moom tamit maag Yàlla ñoo ko bokk, ak sëñ Basiru Bousso moom sëñ Thierno moom tamit, soxna Ami Mbacke moom sëñ Cheikh Thioro, soxna Maam Jaara Mbacke moom sëñ Cheikh Thioro, sëñ Jili Bousso Asmaaw ci maam yi la bokk, sëñ Bousso bi Bousso Moxtaar, sëñ Fall Bousso moom sëñ Fallu Mbacke moom sëñ Takko, sëñ Cheikh Gaawaan sëñ moom sëñ Cheikh Thioro, sëñ Jili Mbacke moom sëñ Cheikh Thioro, sëñ Modou Mbacke moom sëñ Cheikh Thioro, Baye Sëriñ Mbacke moom sëñ Cheikh Thioro, ak sëñ ñoom sëñ Galas Bamba ak ñoom sëñ Amdeek ñoom AKB ak ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant, ak Blat Bousso El Cheikh ak sëñ Alxadim Lo ak sëñ Cheikh Bousso. Kon loolu moo nekkoon jotaay bi nga xam ne moom lañ doon amalee fii, bokk ci waajtaay bi nga xam ne dañ koy waajalee màggalu Mbàkke Bari googu nga xam ne moo tàmbali liggéeyub sëriñ bi, mooy bis boobu nga xam ne ci la sëriñ bi tàmbali liggéey bi nga xam ne ñun ñëpp ci xeewal yooyu la ñu nekk di xeewal ba léegi. Ñu waajalandoo ko tey ñaan Yàlla àggale ñu ca, di ñaanal suñ borom, di ñaan suñ borom nag defal njaboot gi nga xam ne ñoo koy taxawu, njabootug Baye Cheikh Thioro, sëñ Cheikh Jorel nekk ca bopp ba, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ànd ak wér, ak njaboot gi yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom gën leen dëgëral, jot dolli leen tawféex, ngir ne lañ nekk ne murid yëpp lañ fa nekkal. Kon murid yëpp amee nañ leen ak ñaan ak njukkeel, di ñaan di leen ndokkele tamit ci tawféex jooju ngeen xam ne moom ngeen am ci Mbàkke Bari jooju. Di sant mbokk yëpp nga xam ne ñoo doon ànd ak ñun jotaay bi, ñi nga xam ne ñoo koy jàllale ak fu waay mën a nekk di ko teewlu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.